Yenn moyens de transport yi dafay metti ñoom. Est-ce que aussi loolu dina leen di dimbali bu baax?
Waaw Khalifa, xam nga ñun Afrique dafa am yoo xam ne dañ ko jàppee luxe, fekk na nécessité la. Am lu ñu jàpp ni développement la, fekk na ñi ñi topp ci seen ginnaaw ñoom dañu ko sax démystifier, parce que dafa nekk benn outil boo xam ni dëkk bu nekk war na ko am, mel ni ay BRT, mel ni ay tramway, mel ni ay yeneen xeetu train yoo xam ne dafay daw ci biir dëkk yi, wala ay xeetu bus. Boo demee ci yenn dëkk yi, da ngay xam ni Sénégal avancé wul ci wàllu transport, parce que yu mel ni ay tramway comme xeetu BRT yi nii, dëkk yi muy am, li tax ñu ko fay def dafay indi solution ci wàllu transport, ci rapidité bi, mais ci njëg gi. Mun nga war a jël benn taxi mu nekk taxi compteur, surtout ñuy dund Maroc xam nañu ko. Boo waree jël taxi compteur nga xam ne mun na cher ci yow, peut-être 100 dirham nga am, da ngay dem jël tramway wala nga jël bus yoo xamante ni bii doo taxaw mukk ci arrêt bus fekk mu vide. Saa boo ñëwee ci arrêt bus, da ngay fekk benn bus bu taxaw benn durée pour xaar ay clients. C'est-à-dire boo ñëwee, da ngay ñëw jubal dugg ci bus bi, mën a xaar 15 minutes, parce que bus yi sax pratiquement du fees ndax ni mu baree ci dëkk bi. Sans compter tramway yi nga xam ni te bus yi ak tramway yi, li tax ñu di leen jël muy ñi nga xam ni seen poche amul xaalis. Mais tey laa jël ñuy jël TER diggante Diamniadio ak Dakar, ñuy jël TER diggante Diamaguène wala Kër Mbay Fall wala Thiaroye ba Dakar, njëg gi ñuy fay moo gën a cher njëgu oto. Tout loolu mooy solution ci wàllu transport, parce que indi raay wala nga indi, non, indi wata raay wala nga indi ay bus, loolu farata la, loolu obligation la ci bépp nguur gu mu mën a doon. Mais indi gi nga koy indi nag dafay fekk mu am ci lu mu tegu, muy njëggu yomb. Mais bu fekkee njëg gi yombul, par exemple bus Dakar Dem Dikk gën a yomb paas Tata yi nga xam ne privé la, bus transit rapide bu ñu ko tabaxalee yoonu boppam pour muy gaaw, tax njëgam gën a yokk, gën a cher njëgu Tata wala njëgu Dakar Dem Dikk, ça pose problème. Politique boobu la ñu war a yee Sénégalais yi, ñu xam ni wataraay ci biir dëkk, transport en commun lë boo xam ni ci benn localité lay daw, li ñu ci jublu utal ko yoonu boppam bu moom dong moo fay jaar, muy indi rapidité mais ak yombal kiy def déplacement. Mais bu fekkee TER njëgam dafa tolloog njëgu taxi wala njëgu kalando, nga xam ni da ngay fay 1000 wuti 1500, mais yombatul. Biir Dakar, bépp transport en commun boo ciy fay plus de 1000 francs yombatul biir Dakar. Donc nag lan moo tax ñu ñuy présenter loo xam ni amuñu ko woon, ñu jàppee ko comme luxe, ba képp ku ciy voyager pour yow ci luxe ngay nekk, boo war a fay loo xam dafa cher? Loolu la ñu war a yee Sénégal yi ni leen BRT bi ak TER bi ngeen di voyager du luxe, nécessité la. Dafa war a indi solution ci paas bu cher bi mu wàññeeku, dafa war a indi solution ci yoon yu xat yi mu wàññeeku, dafa war a indi solution ci boo bëggee dem fenn te mënoo jël taxi nga jël ko. Mais bu demee ba li ngay fay amul différence bu am solo ak taxi, daanaka dootu ko jar. Loolu nag ci la ñu war a yee Sénégalais yi, xamal leen ñii ñu ngi leen di wan lu mel ni bijou ci yéen, lu mel ni développement ci yéen, mais taxul mu yomb et ça coûte cher. Ci wàllu construction bi, ci réalisation bi, ça coûte cher lool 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 lool. Xam nañu coow li amoon ci bi ñuy soog a indi BRT kii bi, TER bi. C'est vrai que mu ngi daw, mu ngi dikk, mu ngi indi solution ci nit ñi. Bari na ñoo xam dañuy jóge Thiès wala Mbour war a liggéey si Dakar, ñëw ba Diamniadio, garer seen oto, dugg ci TER bi. D'accord, loolu xel mun na ko nangu parce que am na solution. Mais imaginez bu fekkee da ngay wàcc Diamniadio wala Bargny, fay 1500 chaque jour, aller retour 1500, ça fait 3000. Mois bi 90 000 la pratiquement, 10 jours yi nekk 30 000. Boo ci génnewul jour week-end yi, pratiquement loolu mën nga ci fay benn chambre. Kon nekkatul solution. Sans compter li ngay lakk carburant diggante Mbour ak Diamniadio wala diggante Diamniadio ak Thiès. Donc loolu nekkatul solution. C'est-à-dire transport en commun, buñ ci utee ay voies spéciaux yoo xam ne dañu ko jagleel wàllu rapidité, dafa war a impacter poche consommateur bi koy jël. Ñun nag suñu problème, ñun suñuy gouvernant fii Sénégal.
Dafa bokk ci ville yi gën a cher ci lépp. Te fii ak gañewuñu politique boobu, ñun mënuñoo gëm lu ñuy présenté, parce que coow li man mënu nit ki def ci dépendre. Sénégal, Dakar, location bi daf bokk na ci ville yi gën a cher ci wàllu location. Bokk na ci ville yi gën a cher ci wàllu transport. Bokk na ci ville yi gën a xat ci wàllu transport. Bokk na ci ville yi nga xam ne indeeguñ ci solution ba léegi ci wàllu dem ak dikk. Donc mun nañ ko jàppe benn bijou wala benn réalisation, mais réalisation boo xam ne boo ko approfondiree, da ngay xam ne njëriñu bariwul par rapport ak consommateur bi koy jël, parce que du impacter benn yoon poche am, day gën a diis ci moom, day gën a cher ci moom. Loolu nag li ko sabab mooy ay marché yu cher, parce que tey boo xoolee, Khalifa, entreprise yi nga xam ñoo construire BRT wala ñoo construire TER, TER sax xëy na mën nañu wax ne suñu ay ingénieur wala suñu ay connaissance eggagul ci tabax wataraay, donte woon ni waroon nañ fa yegg, parce que Sénégal kenn xamoo leen ban at la amoon wataraay. Cheminots yi dégg nañu leen, ñoo koy dawal, ñoo koy entretenir, ñooy defar raay, ñooy defar lépp. Donc am nañu ingénieur boo xalaat bu nekk am nañu ko. Ba ci ñiy liggéey wataraay yi, Sénégal am na ay doom yoo xam ne dañ doon liggéey Alstom, joxe ay information yu leer ci wataraay bi Sénégal jënd indi ko fii nii muy TER bii nii. Mais mënoo wax ni Sénégal amul ay ingénieurs yu mën a tabax BRT. Doom wax ni itam ni Sénégal xëy na amul financement pour financer li nga xam mooy projet bi. Certes réew la moo xam ne xëy na xaalisam bariwul. Mais Ibrahima Traoré bu Burkina Faso dafa joxe leçon bu am solo ci président africain yi. Bi mu ñëwee ci dépôt mu fekk fa lu mat sax 200 munitions pour mu xeex ak rébellion bi, dafa fëgg buntu waa Burkina Faso, ñu dajaleel ko xaalis bu mu jëndee lu doy ci wàllu ngànnaay. Réew bu am projet boo xam ne day am njëriñ ci askanam, mun na fëgg buntu askan wa, ñu def investissement. Tey am na Sénégalais milliardaire, fëgg leen ñu dajale lu ñu am, ñoom ñu nekk premier actionnaire ci société boobu boo xam dafay continuer ba faaw, nekk ay actionnaires yoo xam doomi dëkk bi la ñu am seen benn pourcentage ci li construire benn infrastructure de transport. Mais gestion boo xam dafay tënku ci tànki gouvernement, tànki gouvernement boo xam ne askan wi ñoo koy fay en même temps. Ñu teg askan wi njëg goo xam ne antanuñu ko te fokk ñu jël ko. Parce que sénégalais moo dañ kumpa, mais bu dul dañ kumpa gi itam, ku nekk bëgg nga avancer, ku nekk bëgg nga découvrir lu bees loo mës a découvrir, ku nekk bëgg nga, da ngay gis ku gaare otoom dugg BRT pour jéem a découvrir, parce que nit moo mel noonu. Mais bu fekkee da nga koy jël ba noppi amul solution ci wàllu cheraay bi, affaire bi coow li Sénégal lépp cher, te fii ak nguur gi xeexuñu ak la cherté, mënuguñu am solution ci dundinu askan wi, parce que loolu lépp dafay répercuté wu ci li ñuy wax pouvoir d'achat. Bu fekkee 5000 francs bi ngay am par mois doyule ci nga dund, lekk, naan, dem ci dikk ci, parce que doyule, sa pouvoir d'achat dafa faible. Par contre nag seen moyen de transport yii ñu indi dafa gën a metti ci ñun, dafa gën a cher ci ñun, te nekkul solution ci wàllu transport. Directeur général bu Dakar Dem Dikk bi kañ la fi toogoon? Silla bi nga xam du wax moom. Ak Silla bi dëkkoon Louga. Ñaata xaalis la ñu wax ne la ñu génne woon pour jënd ay bus? Ana bus yi? Bi fi ñu koy stocké yàgg na fa de, ba léegi mënagul a ñëw Sénégal. Da ngay taxaw ci benn arrêt lu jigee 20 minutes, 30 minutes, doo gis benn bus bu la romb. Ñu après ñu bëgg a sewal bus yooyu nag léegi, ndax indi nañu BRT, te xam ngeen ne promo bi nguur gi def ci BRT def ko ci Dakar Dem Dikk, et pourtant ñooy am kiif kiif. Moomeelu état la ci jàppandalal nit ñi ci wàllu transport, mais dafa cher. Transport bi BRT ak TER dafa cher, te loolu du solution. Solution mooy transport bu yomb ba noppi gaaw.
Voilà.
Indi fluidité ci kaw tali bi.
Alaaji, ndax solution bu Ibrahima Traoré boobu noonu Sénégal dinañ ko mën a dégg bu fekkee li fi jaaroon comme Covid 19 dajale boobu jaaroon fii, gis nañ fa mu mujjee, ndax bu doon Sénégal loolu la ñu bëgg a initier ci nguur gi fi nekk nii, est-ce que loolu dina mën a nekk?
Mun naa nekk, waaye du doon ci nguur gi fi nekk nii. Foog mu nekk nit ku mel ni Ibrahima Traoré en même temps. Mais Sénégal am na ñu mel ni Ibrahima Traoré ñoo xam ni bokk ak ñoom nguur du tax sa fit may la benn yoon nga jalgati alal bi ñëpp bokk. Loolu moom xel xalaatu ko. Li am Sénégal bàyyi tegul fenn. Ñu dajale xaalis, sant la nga jëfandikoo ko nii, nga jëfandikoo ko nu la neex, te mënoo wane fan nga ko jëfandikoo. Xam nga yabaate mënta paase. Ñu jënd loola ay blouse pour fajkat yi, nga dem jënd ay pyjama.
Loolu ay magistrats yu nekk ci Cour des comptes gëstu ko ba mu doon lu avéré, lu leer, ñu def ko ci seen rapport mu génn. Ñu génne façon bi ñu doon génnee xaalis, muy détournement bu leer te mujjul fenn. Loolu Jolof rek la am, c'est-à-dire sàcc xaalis nit ñi di ko lekk te tus du la ci fekk ndax fi nga féete ci wàllu politique. Jolof dong la des. Loolu Sénégal dong la des. Mais xaalis boobu noonu tey, non seulement waxuma la ni xeex na Covid 19, mais def na fi ci Sénégal yeneen infrastructure, yeneen jumtukaay yoo xam ne tey mënoon na nekk avantage ci Sénégal. Mais am na ay nit yu mel ni Ibrahima Traoré. C'est à nous maintenant les Sénégalais pour ñu indi changement bi tax bu ñu dajaleetee suñu xaalis, kenn du ko sàcc. Bu ñuy defati réalisation ci wàllu développement, daañu ko def ba noppi askan bi yëg ci boppam. Tey Sénégal, Dakar, mënoo wax ni dafa am problème ci wàllu logement, et pourtant fi la problème logement ëppee. Xam nga loolu dafa paradoxal. Dëkk boo xam ne dañuy tabax ay immeuble comme ku koy jëmbat, gaaw lool te rafet lool, mais amoo ci accès, mënoo ci dëkk parce que la ñu koy loué, yow mënoo koo fay. Ñen ñoo koy loué? Ay société fictive, société yoo xamul lu ñuy liggéey, société yoo xamul, yoo xamul, yoo xamul, et cetera. Doo comprendre ni muy doxee. Loolu mooy système bi ñu war a changer. Nit ñi ñu jàngal leen jub. Meilleur système bi ñu war a indi fii ci Sénégal mooy ak njub, Xalifa, ak njub. Li nga moomul nga bàyyi ko fa, li nga bokk ak ñëpp nga def ko ci ñi ko ñëpp mën a jariñoo. Mais mënoo di dàq ay marché toujours yoo xamante ni bii teguwul fenn. Nit ñu war a investir nga laxas ci jaan, nit ñu bëgg ubbi entreprise nga laxas ci jaan, am foo féete ci wàllu politique ñu teg la impôt yow antanul, tëj sa entreprise, ay nit dem nekk chômeur, et cetera, et cetera. Bëri na. Tey boo demee booy romb jëm ñaajoo, immeuble yi bëri na, mais yow xamoo, yow sénégalais bi xamoo nan la immeuble yooyu taxawee. Dañ lay wax ay ministères yu tuxu dem jëm ñaajo, nga dégg ay grève kat. Man ci bii waa secteur primaire doon menacer temps yële pour dem grève, muy liggéeykat yi nekk ci ministère de l'agriculture, de l'élevage, de la pêche. Bi ñu menacé temps yële pour dem grève la soo ko comprendre ni ministère yi, taax yi ñu nekk du moomeelu gouvernement bi. Parce que Omar Dramé mi doon wax dafa wax ni liggéeykat yi nga xam ne ñooy liggéey ci société bi moom immeuble yi, war a toppatoo nettoiement bi, war a toppatoo clim yeeg yooyu ak yooyu, ñooñu la ñu fayul. Ba tax ñooñu bank seen loxo, ba tax ñoom ñiy fréquenter immeuble yi seen nekki neexatul, ay clim yu panne, ay douche yu ñu dul nettoyer, ay immeuble yu ñu dul nettoyer. Donc Sénégal bi warut a xam immeuble yooyu noonu ci ville boobu, ville nouvelle boobu ñuy tabax noonu. Lan la ci Sénégal moom?
Surtout.